Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه المبين: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد الذي أكرمه الله بجعل الأرض كلها مسجدا له ولأمته، وعلى آله الطاهرين وأصحابه الذين عمروا المساجد لله سبحانه وتعالى. ثم أما بعد، فلقد شهد جميع المتخصصين في الفقه الإسلامي مكانة المسجد ودوره في بناء الشخصية المسلمة. وقد صرح شيخنا السيد الحاج مالك سي في كتابه آداب دخول المسجد، حيث قال: ومن يريد دخول مسجد فلا بد من النيات نلت الأمل، ينوي بأن ذاك بيت الله زائره فزائر لله. وفي الحديث: قاعد في المسجد زائر مولاه بلا تردد. وأنه حق على المزور إكرام من زار مع التعذير. وأحسس الشكر لشيخنا مختار نارلو مدير هذا المعهد، حفظه الله ورعاه، كما أشكر جمعية خريج المعهد الذين قاموا بتنظيم هذه الدورات والندوات في الجامعة، فالله يجزيهم خيرا. وأشكر أيضا للشيخ المحاضر الأستاذ علي بدر السيسي، خريج كلية الحديث قسم الدراسات الإسلامية وقسم الدراسات الإسلامية في جامعة المدينة المنورة. واختتم كلامي بقول الشاعر في حق هذا المهد: شعارك مصحف القرآن يتلى ونصر السلم في السنغال كوكي، حميت الدين عن جور الأعادي أمات الجهل في السنغال كوكي، وأيقظت الشباب على رقود وقويت الحضارة دار كوكي، فأنت النور في ليل بهيم ومنجى الخائفين دار كوكي. فيا من يطلب القرآن فارحل إليه تنال ما يبغي بكوكي، تخرج فيه أعلام هداة بهم يصحو البلاد دار كوكي، بناه الشيخ أحمدنا الصغير لنشر العلم والقرآن كوكي، جزاه الله عنا كل خير على أم المعاهد دار كوكي. Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci sang bi, sang bu tedd bi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ki nga xam ne si moom la Yàlla jagleel pàkk yépp nekk jàkka, nekk laab ngir xeetam. Gannaaw loolu tam ñu ngi julli ci moom ak sëlmal sa di julli ñaan suñu borom mu julli ci ay saxaabaam ak waa këram. Gannaaw ba na noppee ci loolu, ñun ñépp xam nañ ni jàkka dafa am wàccuwaay bu màgg lool ci islaam. Yaakaar loolu benn jullit sikk sàkkalu ci wala réeréewu ko, wàccukaayu jàkka fil islaam. Loolu moo waral ñi nga xam ni si mbootaay mi nga xam ne si moo jiite ñi génne Kokki, mooy ñi nga xam ne si Kokki lañ jànge, ñu teg ay nadawaat ak i dawraat di ko amal fii si xaramul mahad, si xaramu daara ji, si masjidul jaamia, si digg masjid bi, di ko def sek àllarba. Mu nekk loo xam ne si fàttali la ak ay yeete la ak ay jàngale ñeel jullit ñépp. Tey nag ñoon ñi ngi jëloon onwaan, ñi ngi jëloon seen waxtaan tey, thème bi mi ngi nekkoon dawrul masjidi, dawrul masjidi fil islaam. Jàkka lan mooy liggéeyam ci islaam, ak ban taxawaay la jàkka am, ak ban qiima la jàkka am ci diiney islaam. Ndax yaakaar naa islaam kenn du ko tudd su doo tudd jàkka. Ku tudd islaam yi da nga tudd, ku tudd jullit da nga tudd julli, ku tudd julli Da nga tudd jàkka. Loolu moo waral sunu yonentu alayhi salaatu wassalaam ba mu wàccee Madina, lum njëkk a taxawal ci Madina mooy jàkka. Noonu tamit la ko salafu saalix royee ci côté bu nekk. Xam ne seen dëkk yépp boo demee, amul benn dëkk boo xam ci dëkku diine la, boo demee loolu da nga fay fekk tabax ba fa gën a ëpp valeur mooy jàkka ja. Loolu li muy wane ne jullit ñi coono bi nga xam ne si ak sonne bi nga xam ne si def nañ ko si jàkka, nekkul mu jarradu jàkka, nekkul jëmmi jàkka, waaye danga koy def ngir lañuy taxawal sa jàkka. Ndax jàkka lu commencé si jamono yonent bi ilaa yawmina haza, jullit ñi mooy place bi nga xam ne si lépp lu ñuy jàllale loo xam ne ak yiw la, ñëpp bokk ko, si jàkka la nga koy taxawee. Comme ni nga ko xamee, mu si leen ni jullee waxtu juróom yi, jàngu yu mag yi nga gis ci àddina bi yëpp si jàkka la commencé. Bokk na si jàngu boobu ñuy tudde aljaamiul azhari sharif, bokk na si aljaamiul xayrwaan ak aljaamiul amawi bi Dimashq. Dangay gis ne jawaami yooyu, jàng yu rëy yooyu, daara yooyu yëpp si ay jàkka la commencé. Ba tey jii sax boo demee jàkka jaa nga fa, te teewul ni ba léegi fu mel ne Al Azhar boo demee tabax na ay kulliyaat, ay université, lépp ngi ci gannaaw, waaye teewul jàkka ja ba léegi ma ngay taxawee palaasam. Kon lii ab taqdim la woon, di taqdimal suñu mbokk al ustaaz Aliyun Badara Cissé, xam ni borom xam-xamu mag la, bokk ci kenn ci ñenn ñi nga xam ne si ñoo génne ci daara ji, fi la jàng alquraanul karim, demoon Yàlla war sëgal ko mu am bourse, demoon Madinatul Munawwara jàng, dugg kuliyatul xadis, fa la jàng xadis ba Yàlla dimbali ko mu am fa licence, ñibbisi fii si dellu siwaat si daara ji, jàppaat si liggéey bi, nekk si jàng ak jàngale. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla dëgëral làmmiñam sa jubal ko. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdillahi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma baad. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana, wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma, wa aslix lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Allahumma taqabbal minna siyaamana wa qiyaamana. Allahumma a'inna ala siyaami wal qiyaam, waxtim lana bi saalihaati a'maalana. Ayyuha aljamcu almubaarak, ayyuha alxaflu alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di am mbégte ñëwaat toogaay tak yéen ci jotaayu xam-xam bu am solo bi, mu jokk ci jotaay yi nga xam ne jiitu woon na mu am fi, te lépp rek nekk loo xam ne luy jokk ci liggéey bi fi am la, te mooy njàngalem alquranul karim. Di sant al ustaad Xaadim ci présentation bi, di wax ne ñun ba tey ay ndongo rek lañ yoo xam ne dañuy nab nabi di sàkku dara ci xam-xam. Yàlla ko Yàlla defal tawfeex, defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñaanal ki nga xam ne moom moo sosoon barab bi di alxaaji Ahmad Saxiir Lo alayhi rahmatullah, di ñaan Yàlla dolli koy xeewal, dolli ko yërmande. Ki nga xam ne tey moom moo taxawee liggéey bi di alxaaji Maxtaar Naar Lo, Yàlla sàmm ko, dëgëral ko ak mboolem ñi koy jàppale. Di sant lajna bi nga xam ne ñoom ñoo taxawee lii, mooy lajnatu thaqaafa, taxawee liggéey bi ba amal yi nga xam ne moom ngeen gis ci jàkka ji ci weeru koor bi. Comme ni ko Cheikhul Xadim waxee, suñu tem mi ngi nekk al masjid wa dawruhu fi binaai shaxsiyatil muslim, maanaam jàkka ci lislaam, waaye itam jàkka ci naka lay defaree ab jullit. Jàkka dafa nekk place boo xam ne nekkul julli kese moo ko tax a jóg, waaye amoon na lu baree bari lu mu taxawee woon ci njëlbeenu lislaam. Loolu di incha allah dina ñëw ci biir waxtaan wi.
Balaa loolu rek, ni nga xam ne noonu lañ séddalee waxtaan wi nii la. Première mooy taariful masjid maa zikri nubzatin min taarixihi. Dinañ xam ne lan mooy jàkka ci lislaam, waaye itam taarixu jàkka, jàkka fan la tàmbale. Thaniyan al aadaabu al mutaalliqatu bil masajid, lenn ci ay teggin yi nga xam ne moom moo aju ci ki nga xam ne mi ngi ñëw jàkka, yan teggin la war a am. Thalithan ahamiyatu al masjid wa makanatuhu fi l islam wa fadlu imaratihi. Importance su jàkka ci lislaam ak makaana bi mu am, mooy tolluwaayam, waaye itam dundal jàkka, dundal jàkka ban place la am ci lislaam. Ñeenteel bi te moom la ñuy mujjee mooy al atharu tarbawi wal ijtimaai lil masjid. Jàkka jeexital bi mu am ci ruuxu doomu aadama, ci yar ko, waaye itam ban impact la am ci société bi muy dund. Incha allahu ñeenti point yi ci la ñuy def muxaadara bi. Taariful masjid, lan mooy jàkka? Al masjid, xam ngeen mi ngi jóge ci baatu sajada yasjudu. Yàlla dafa xool li gën a am solo ci julli, moom mooy as sujud, nga xam ne moom moo gën a am solo ci julli, mu daal ciy jëlee jàkka. Moo tax ñu ne al masjidu fi lugati mawdiu sujud, thumma tasaa al maana ila al bayt al muhaddad li ijtimaai al muslimin. Jàkka moom mooy pala, maanaam suñu nee al masjid mooy fi ngay sujoot. Mbir mi dem ba yaatu, ñi daal koy yaatal daane fépp fooy jullee rek masjid la. Benn borom xam-xam day wax ne kullu mawdiin yutaabadu fii fa huwa masjid, fépp fu ñuy jaamoo Yàlla rek jàkka la. Lu dul nag loo xam ne dañ koo settee, lu mel ne ay maqaabir wala yu nuroog yooyu, lu mel ne yenn gétt yi yu mel noonu bokkul ci jàkka. Yoon son salaam mu ne wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, suuf sépp Yàlla defal na ma ko muy jàkka. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, Yàlla defal na ma suuf sépp muy jàkka, maanaam foo fépp foo xam ne julli dab na la fa rek mën ngaa julli, te loolu bokk na ci ay xasaa isam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàkka moom yi nag lan mooy histoire am, fan la tàmbale? Jàkka ji Yàlla jëkk a indi mooy jàkka ja nekk ca Makkatal Mukarrama. Moom ngeen jàng ci alquran, borom bi ne inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi bakkata mubaarakan. Place bi nga xam ne moom moo njëkk ci lislaam te mooy jàkka, mooy ba nekk Makkatal Mukarram. Moo tax benn saxaabi bu ñu tuddee Abu Dhar dafa laaj Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko ayu masjidin wudia fil ardi awwalu, ne ko ban jàkk moo njëkk ci kaw suuf? Mu ne ko al masjid al haram. Qultu thumma ay, mu ne ko ban moo ci tegu? Mu ne ko al masjid al aqsa. Kon masjidul haram moo njëkk ci jàkka yi, masjidul aqsa moo ci tegu. Mu ne ko kam baynahuma? Qaala 40 sana. Mu ne ko ñoom ñaar ñi nga rawante 40 at. Kon lii moom mooy histoire jàkka ci lislaam. Jàkka yi di ñëw di ñëw di ñëw ba agsi fi mu agsi tey. Lan moo tax nag lislaam jox importance jàkka? Lislaam dafa jox importance jàkka ngir rôle bi muy def. Te liy wane ne lislaam da koo jox importance mooy yonent sallallahu alayhi wasallam mësul dem benn place lu dul ne tabax na jàkka. Lam yastaqir bihi al maqaamu indama fi ay makaan illa an qaama bi binaai masjid. Maanaam musta dem benn barab lu dul ne taxawal na jàkk. Moo tax bi mu gàddaayee jóge Màkka, bi mu agsee ci Banu Amr ibn Awf ci Quba, ci la tabax première jàkkaam, ci mooy la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fii, mooy masjidu Quba boobu. Xam ngeen ne moom la njëkk a tabax ci masjidul Madina, te mooy jàkkaam ji alayhi salaatu wassalaam. Naka noonu fépp fu mu mas a dem ngir importance jàkka dafa tabax jàkka. Lu mel ne bi mu demee Xaybar, nga xam ne xaswatu Xaybar xaw na faa diir nekk ab diir, waaye diggante boobu lu mu gàtt gàtt tabax na jàkk.
Naka noonu bi mu demee Xandaq, mooy masjid bi ñu tuddee masjidul Fatxi, tabax na fa jàkka wala boog taxawal na fa jàkka. Xare bu mas a dem taxawal na fa jàkka. Am na xare boo xam ne ci xareem yi mujj yi la, ba mu fa demee yàgg na fa lool di jiite saxaaba yi, di leen jàngal, di leen jàngal, ba li ñuy tuddee wufuud yu bari, mooy ñi doon ñëw ci moom di tuub di jël si lislaam, fa lañ ko fekk. Am saxaaba yi sax bu ñuy tudd boo xam ne moom moo gën a solo lu baree bari ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ko fekk. Moom moo solo xadiisu sallu kama raaytumuni usalli. Bi mu ñëwee dafa taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ci xare la nekk, waaye ànd ak loolu taxawal na fa jàkk di jàngale, di jàngale, di jàngale, di jàngale ba saxaaba boobu fekk ko fa. Mu leen di jàngal. Saxaaba yi boobu su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawalee julli day ñëw taxaw di xool ni muy jullee, di xool ni muy jullee ba am fay fan. Ba mu koy tàggu yonent sallallahu alayhi wasallam daan ne ko soo demee nii ma doon jullee na nga ko jullee. Daan ne ko nag fa sallu kama raaytumuni usalli. Kon diggante bu gàtt boobu xare la woon, waaye fexe na ba taxawal fa jàkk. Bokk na ci importance su jàkka, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ahabul bilaadi ila Allahi masajiduha, nee na place bi gën ci kaw suuf mooy jàkka yi. Wa abgadul bilaadi ila Allahi aswaaquha, nee na place bi gën ci kaw suuf mooy jàkka yi, waaye place bi fi yées mooy marché. Place bi gën ci kaw suuf mooy jàkka, waaye place bi fi yées mooy marché. Ku ñu tuddee alimaamu Nawawi mi nga xam ne moo firi saxiixu Muslim, bi muy firi xadis bi dane ahabul bilaad ila Allahi masajiduha li annaha buyuutu taaat, ndax nee na jàkka këru toppwaayu Yàlla la. Wa asaasuha ala taqwa, te nee na dañ koo fondement ci ragal Yàlla. Nee na nag wa abxadul bilaadi ila Allahi aswaaquha, wax gi mu wax ne marché yi moo ci yées, nee na li annaha mahallul xichi wal xidaa, nee na fa naxante dafa bari ak wor, war riba, riba dafa bari, wal aymaanil kaadiba, wax lu dul dëgg dafa bari, wa ixlaafil waadi, ak wax loo dul def dafa bari, wal iraadi an dikrillah, nee na dummooyu tudd Yàlla dafa bari, ak wax lu sa yoon nekkul. Dem bay jeexal daane wal masajidu mahallu nuzuli rahma, nee na jàkka yi yërmande dafiy wàcc, wal aswaaqu didduha, nee na fekkee marché yi nag moom yërmande dafa néew. Kon loolu bokk na ci importance jàkka, te mooy yoon sansem dafa tudd nga neelam. Bokk na liy wane ne yoon lislaam dafa jox importance jàkka, mooy Yàlla bi muy tudd jàkka da koo askanale aw turam, mooy idaafa, adaafa al masjida ila ismihi. Moo tax mu ne wa anna al masajida lillah, daal di jël masjid idaafa ko ci turam. Loolu nekk li ñu tudde idaafa milkiya tashrifiya. Idaafa milkiya mooy lan? Mooy wane ne moom moom jàkka, wa anna al masajida lillah, man maa moom jàkka yi. Idaafa tashrifiya mooy lan? Mooy loolu day wane ne sharaf la ci jàkka, mooy wane ne jàkka importance bi mu am moo tax Yàlla jox ko sharaf boobu. Loolu ñu tudde idaafa milkiya tashrifiya, wa anna al masajida lillah. Ñëwaat ne innama yaamuru masajid allah. Kon moom jël na jàkka taf ko ci boppam, muy wane ne jàkka am na importance. Bokk na lay wane jàkka am na importance, yenn sensem dafa tëkku ki nga xam ne day tardé jàkka lu bari. Moo tax julli na ba ci yàgg mu ne tuuti rek, tuuti rek ma wuutal kenn mu jiite, ma dem ca ña nga xam ne duñu tardé, duñu teewee mbooloo, ma lakk seen kër ya ca seen kaw. Moo tax benn saxaab yi daan ne biñ ko laajee julli mbooloo lan la wax, mu ne kenn daaw ko tardé lu dul munaafiqun maalumun nifaaq, kaana laa yataxallafuha illa munaafiq maalumun nifaaq. Nee na julli mbooloo ci suñuy jamono, mooy jamono yenn sallam, nee na ku ko daan tardé rek naafiq nga, wala ku feebar, te ku feebar am na ngànt, waaye nee na ku feebarul daan ko tardé rek am naafiq nga. Moo tax yenn sallam daal di wax ne tuuti rek ma wuutal kenn mu dem taxawal julli gi, ma dem lakk kër ya ña nga xam ne duñ teewee mbooloo, ma lakk kër ya ci seen kaw. Kon loolu dara la ci li nga xam ne moom mooy aju ci importance jàkka. Jàkka moomuy nag dundal ko ban solo la am?
Mooy fadlu imaaratil masjid. Dundal jàkka dafa am ñaari façon, mooy imaara xissiya wa imaara maanawiya. Imaara xissiya mooy nga dundal ko ci tabax ko ak yëkkati ko ak di ko setal, lu mel ne jëm di ko parfum wala di lépp loo xam daal day xidmaal jàkka ji, lu lañ tuddee imaara xissiya. Am imaara maanawiya, wa hiya taalluqu alqalbi biha wa iqamatu dikrillahi fiha, te mooy sa xol aju ci Yàlla. Wax na ci Alquran: innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmi al axir. Ñan ñooy dundal jàkka yi? Mu ne man amana billahi wal yawmi al axir. Mu daal di jël ki nga xam ne day dundal jàkka, def ko muy ku gëm Yàlla, man amana billahi wal yawmi al axir. Yàlla su tuddee al imaanu billahi, léeg-léeg day tëb daane wal yawmil axir te du tudd li ci des, ndax ku gëm Yàlla, gëm bisu penc, da nga gëm li ci diggante bi, ndax al imaanu bir rusul mi ngi fi, al imaanu bil qada wal qadar mi ngi fi, waaye dafa jël ñaar yooyu nga xam ne ku leen gëm, sa gëm su wéree da nga gëm li ci diggante bi. Moo tax ba mu ne innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi, dane wal yawmil axir, tudd li ci des. Wa aqaama salaata, suñu nee wa aqaama salaata mooy adaama salaata fiiha bi awqaatiha wa kayfiyaatiha, mooy mu saxoo di fa julli ci waxtu juróom yépp ca anam moom ware. Loolay wa aqaama salaata wa aata zakata wa lam yaxsha illa Allah. Borom bi ne fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin, ñoo nee na ñoo ñii la Yàlla jubal. Beneen aaya ñëw mu ne fii buyutin adina Allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuh. Aaya boobu làmboona ñaari imaara yépp, mooy imaara xissiya ak maanawiya. Bi mu ne fii buyutin adina Allahu an turfaa, moom moo jëm ci tabax jàkka, ci fonk ko, koo koy an turfaa. Ba mu ne wa yudkara fiha ismuhu, mooy ñu tudd fa aw turam, màggal ko fa. Sooba loolu mooy imaara maanawiya, mooy dundal jàkka ci tudd Yàlla. Sooba loolu day dugg ci al imaara al maanawiya. Yan teggin nag, yan teggin lañ sàkku ci ki ñëw ci jàkka? Ki ñëw ci jàkka dañoo soog sàkku ci moom teggin yu bari, ndax place bi muy ñëw palaasu borom bi tabaaraka wa taala la, place bu borom bi jox cër la. Bo première mooy xusnul hayati wa tatayub wal bu'd an raixati al kariha, mooy war naa fexe ba yor melokaan bu baax a baax, ci sol lu baax, su amee lum xeeñoo sax mu di ko xeeñoo ci xet gu neex suy ñëw ci jàkka, waaye itam sori bépp xet goo xam ne si xet gu bon la, goo xam ne mën naa lor ñi muy nekkal. Moo tax yenn san salam da daan wax ne sax xanaa képp ko lekk soble wala laaj, wala mu ne ku lekk ci garab gii sax, nee na bul jege suñuy jàkka. Ngir lan? Ngir ne malaaka yi dañuy loru ci li doomu aadama di loru. Maanaam soo ñëwee lekk yu mel noonu, ni ngay loree doomu aadama bi, noonu ngay loree malaaka yi. Moo tax kon ku mel noonu waroo jege jàkka. Bokk na ci teggi ni taqdiimu rijlil yumna inda duxuli wal yusra inda al xuruj, mooy kii dugg ci jàkka itam na jiital tànku ndeyjooram suy dugg, jiital tànku càmmooñam suy génn. Loolu ci tegginu jàkka la bokk. Jàkka moom mooy safaanu toilette ci loolu. Toilette sooy génn sa tànku càmmooñ ngay jiital, sooy dugg sa tànku càmmooñ ngay jiital, sooy génn sa tànku ndeyjoor ngay jiital. Kon mooy safaan bi. Ñaareel mooy adduaa inda duxuli wa inda alxuruj, sooy dugg nga ñaan, sooy génn nga ñaan. Moo tax mu ne ida daxala axadukum almasjida falyaqul allahumma aftax li abwaaba rahmatik, wa ida xaraja falyaqul allahumma inni asaluka min fadlik. Suy dugg na ñaan, suy génn na ñaan. Loolu daa bokk ci tegginu jàkka. Bokk na ci itam at taqaddum ila safi al awwal, mooy kii dugg jàkka na xënte woo di dem ci sàppi kanam bi, ndax sàppi kanam dafa nekk lu am solo ci lislaam. Moo tax yenn sansam daane law yaalamuuna maa fi nidaai wa safi al awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu.
Suñ xamoon nga ne li nekk ci noddu, maa fi nidaa moom mooy noddu. Xam ngeen ne noddu, kii noddu baatam fu mu àgga rek dañ koy jéggalul. Moo tax yonent sallam daan ne al muaddinuuna atwalu naasi anaaqan yowma alqiyaama, ñiy noddu ñooy ñi nga xam ne ñooy gën a gudd doq yowma alqiyaama, maanaam dañ leen di xàmmee, maanaam loolu kinaaya anit tuul, maanaam day wane ne dañuy njool. Waaye mu ñëw ci asaful awal daan ne suñ xamoon li ci ngëneelam ne dañ koy tegale, dañ koy tege bant. Teg bant mooy lan? Nga ne sama bant a ngi nii pour ñu xool kan moo fi njëkk pour nga mën a toog sàppi kanam bi. Kon sàppi kanam di ko xantewoo dafa bokk ci teggin yi nga xam ne ci teggini jàkka la bokk. Sàppi kanam nag la ca gën mooy la tolloog imaam, après la nga xam ne moo féete ndeyjoor, après la féete càmmooñ. Waaye ña féete càmmooñ ca sàppi kanam ba ñoom ñoo gën ña féete ndeyjoor ca sàppi ñaareel ba. Noonu lay demee ba ca ginnaaw a ginnaaw. Kon loolu mooy sàppi kanam, loolu mooy sàppi kanam ak ngëneel lim am. Bokk na ci teggin yi alxadaru min taxatti riqaabi nnaas. Kii ñëw jàkka itam war naa am tegginu bañ a jéggat nit ñi. Moo tax yonent sallam ba mu gisee waa ji di jéggat nit ñi ci bisu àjjuma, dana ko ijlis faqad aadayta, dana ko toogal yaa ngi lore. Ijlis faqad aadayta, toogal yaa ngi lor nit ñi. Kon nit ki su ñëwee ci jàkka, moo xam ci àjjuma la, moo xam ci waxtu wu mën a doon, fekk nit ñi toog, na toog fa barab bayam, moo xam àjjuma la, moo xam leneen la. Lu dul loolu mi ngi jéggat nit ñi, te loolu su boobaa mi ngi leen di lor. Lu dul ne benn xaala la boroom xam-xam yi wax ne mën naa nekk, mooy mu gis place boo xam ne dafa vide te kenn toogu fa, xam ne nit ñi ñoo waroon a avancer toog fa, tooguñu fa, su boobaa mu nee na mën naa dem. Waaye lu dul loolu sañu koo def. Kon loolu ci teggin yi la bokk. Bokk na ci teggin yi alxadaru min almururi bayna almusalli wa suturati, maanaam mu bañ a fekk nit kiy julli teg suturaam. Sutura moom mooy li ngay teg sooy julli, ndax yonent sallam nee na ku julli na teg sutura ci kanamam. Nit ki nga xam ne dafa teg sutura ci kanamam, soo ñëwee bul jaar ci kanamam. Yonent sallam nee na nit ki su tegee sutura, nit ñëw bëgg a jàll, nee na na ko bumax, nee na su bañaatee na ko bumax, nee na su bañaatee na ko jañ-jañ bu méttee méttee, na xeex ak moom. Fa innama huwa sheytaan, nee na xeex ak moom, ndax kooku seytaane la. Su ñu nee seytaane nag mooy day def jëfi seytaane, ay faala fi'la seytaan. Itlaaqu seytaan ala al maarid min al insi, loolu lu ñu xam la ci lislaam, maanaam koo xam ne dafa def jëfi seytaane ñu tuddee la seytaane, lu ñu xam la seytaane, mu nekk loo xam si kunya majaziya la. Lu mel ne wa man ya'shu an dikri Rahman nuqayyid lahu sheytaanan. Fi mu ne sheytaanan bi nakira day dugal shayatinul insi wal jinni, mooy ne kon ku def jëfi seytaane mën nañ laa tuddee seytaane, donte doo seytaane dëgg-dëgg. Bokk na ci teggin yi salaatu rakaatayni inda duxul, mooy nit ki su duggee jàkka na ko ubbee julli ñaari rakka fi jamiil awqaat nag, ci waxtu yépp, moo xam àjjuma la, moo xam lu dul àjjuma la. Moo tax ba saxaabi ba ñëwee tardé àjjuma, muy Sulayk al-Ghatafani, dafa dem bay toog Yonent sallam ne ko jugal nga julli ñaar rakka, summa tajawwaz fiihima aw kama qaal, ne ko julli ñaar rakka waaye nag nanga ko oyofal. Kon ki jëm fekk même imam suy xutba daa war a julli ñaar rakka waaye da koy oyofal. Moo loolu la ko Yonent sallam wax, jullil waaye nanga ko oyofal. Kon nit ki su ñëwee dafa war a julli ñaar rakka ak heure bu mu mën a doon, su duggee ci jàkka dafa war a julli ñaari rakka. Loolu ci teggini jàkka la bokk. Bokk na ci tam alxadaru min rafi sawti fi l masjid, moytu yëkkati baatam. Seydina Omar radiallahu anhu dafa toog ci jàkka ji, dégg ñu yëkkati seen baat, moo woo leen ne leen min ayna antuma, ñu ne ko min Taif. Mooy law kuntuma min ahli almadina la awjactukuma darban tarfaaani aswaatakuma fi masjidi rasulillah alayhi salaatu wassalaam. Ne leen yéen su ngeen fi dëkkoon Dinaa leen dóor ndax lu tax ngeen yëkkati seen baat ci jumaa Yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag atte boobu jumaa yëpp, ci jumaa yëpp la valable. Nit ki wut a yëkkati baatam ci jàkka lu dul maslaha, moo xam zikrullahi la wala lu mën a doon. Moo tax borom xam-xam yu bari di wax ne même jàng alquran su ko nit ki def mu wóor ko ne yaa ngi loraate, su boobaa dangaa war a wàccee sa baat. Moo tax ñëw na ci xadis Abi Saïd al Xudri, nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa i'tikaaf. Bi mu nekkee di i'tikaaf, xam ngeen ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu dëkkee woon xujratu Aïcha moom moo sësoon ci jàkka ji, moo doon ubbi ko ci jàkka ji. Bi mu i'tikaaf rek dégg nit ñi di wax ci kaw, fa kashafa sitaar, mu daal di xëcc rido bi, daane ala inna kullukum munaajin, kullukum munaajin rabbahu, yéen ñëpp da ngeen deeyanteeg seen borom. Fala yudiyanna baadukum baadan, bu kenn lor moromam. Wala yarfaanna baadukum ala baad bil qiraa, bu kenn ci yéen di yëkkati baatam bay lor keneen ka. Ci beneen riwaaya mu ne wala yajhar baadukum ala baadin bil quran, bu kenn yëkkati di béral alquran bay lor ka ca des. Loolu li muy tegtale mooy même tudd Yàlla ak li muy am am doole, nit ñi suñ nekk ci jàkka dañ cee war a bàyyante xel, dañ cee war a bàyyante xel. Moo tax yenn borom xam yi di wax ne même teg alquran li muy am am doole, su nit ñi ñëwee ba ci biir jàkka ji toog, nga xam ne dañoo soxla seen bopp, war a tudd Yàlla, war a julli, war a teewlu, diggante boobu waruñ caa teg alquran. Loolu lu am solo la te lu jar a bàyyi xel la. Bokk na ci teggin yi an laa yaxruja min al masjidi baada al adaani illa li darura. Mooy nit ki su nekkee ci jàkka ba imaam xas ba noddu, waratul génn. Soo nekkee ci jàkka imaam noddu te yaa ngi njàpp, waratoo génn illa li darura, lu dul loo xam ne si nag lu munta ñàkk la, lu mel ne nga bëgg a jàppaat wala darura daal, loo xam ne si daal lu munta ñàkk la, su boobaa mën ngaa génn, waaye lu dul loolu waroo génn. Moo tax Abu Hurayra ba mu gisee ñu nodd ba nopp benn waay génn, dane amma hada faqad asa abal qasim, mu ne ah kii de wuute naag yonente bi sallallahu alayhi wasallam lam daa def. Bokk na ci teggin yi mooy nit ki noppi, rawatina nag su dee ajjuma. Ajjuma yonent sallallahu alayhi wasallam dane ida qulta li saaxibika unsut wal imaamu yaxtub faqad laxawta. Nee na soo waxee sa mbokk mi ne ko noppil sax te imaam baa ngi xutba, su boobaa laxawta, mooy def nga njombe. Su boobaa nag beneen bi ne waman laxaa fala jumaata lahu, képp koo xam si nag wax na ci kii amul ajjuma, su boobaa laa jumaa kaamila la si jublu, mooy ajjumaam matul, waaye nag am na ajjuma, waaye ajjumaam matul. Moo tax nit ki war a bàyyi xel teggin yooyu nga xam ne dañ koy soxla bisu ajjuma wala ci bis yépp. Bokk na ci teggin yi ba tey bañ a bari looy waxtaane waxtaanu àdduna ci jàkka. Loolu dañ koy tere ci jàkka. Yonent sallallahu alayhi wasallam daan na ci taral bu baax a baax a baax, naka noonu xulafaa yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaawam. Teggi ni jàkka bari na lool, waaye xëy na loolu moom mooy li nga xam ne lañ ciy tënk, jàll ci beneen point. Point bii ñëw nag mooy al atharu tarbawi lil masjid, mooy jàkka ban jeexital la am ci wàllu yar, ban jeexital la am ci wàllu yar. Wax naa la léegi ne yonent sallallahu alayhi wasallam ci jàkkaam la daan yare, ci jàkkaam la ko wufuud yépp doon fekk mu leen di jàngal ñi yóbbu lislaam. Wafdu Bani Qays, wufuud yépp daan ñëw, rawatina ci aamu taasi, wufuud yépp ñëw mu jàngal leen lislaam. Ki waxoon naa la ki solo sallu kama raaytumu ni usalli, ci at moomu la ko solo. Kon ci jàkkaam la daan jàngale lépp. Ci jàkkaam itam ci la daan tegee plan de guerre yi, suñ daan toog war a xeex fa lañ daan toog réunion. Ci jàkkaam la daan defee lu baree bare. Kon jàkka ci njëlbeenu lislaam am na taxawaay bu rëy rëy.
Bi ci njëkk ci boobu mooy al atharu taalimi, mooy jàkka bërëbu jàngukaay la woon. Anas nee na kaanu ida sallu algadaata qacaduu xilaqan xilaqan yaqra'uuna alquran wa yataallamuuna alfaraida wassunan. Nee na suñu daan julli waxtu suba dañ daan toog di wër mbooloo par mbooloo ngir lan? Di jàng alquran waaye di muraajaa lépp loo xam dafa aju ci seen diine. Seydina Omar radiyallahu anhu woo benn waay boo xam ne dëkkandoom la, ne ko xam nga ne yonent bi sallam kat saxaaba yi dañ koy wër, kon nan lay def? Mu ne ko soo demee tey da nga fay jële la nga fa jàng, soo ñëwee nga wax ma, beneen yoon nga dem ca toolee man ma dem jële la ma fa jàng, après ma ñëw wax la. Kon saxaaba yi dañ daan dem di jëli leçon. Yonent sallam nag wax wax ju rëy ci njàng, def jàng ci biir jàkka, moo xam firi alquran la wala waxtaan wu mën a doon, waaye na jëm ci lislaam, na am njariñ. Mu teg ca yool yu bari, daan ne ma min qawmin yajtamicuuna fi baytin min buyutillah, maanaam nit ñi duñ dajaloo ci palaas yi nga xam ne palaas yu Yàlla sopp la, di jàngalante alquran, wa yatadaarasuuna fi ma baynahum, ñi jàngalante seen biir, illa xafatuhum malaayika, lu dul malaayika yi dañ leen di peeg, dañ leen di peeg. Waaye itam yërmande day wàcc seen kaw, Yàlla def ci ñoom ak dal. Wa zakarahum allahu fi man inda, Yàlla di leen puukarewoo ca almalaul aala. Kon loolu ngënee lu rëy rëy, ngënee lu rëy rëy la ci lislaam. Mu bokk ci al atharu tarbawi ba tey xutba yi nga xam ne dina am ci biir jàkka. Xutba dafa mas a am place ci lislaam. Ci la yonent bi sallam daan réglé lépp ci lu mu daan dégg. Ci xaadisatul ifki bi mu ñëwee ci kaw minbar la yéeg wax ci lu mu daan dégg rek, ci minbar la yéeg. Bi nga xamee ne ñooñu ñëw nañ, mooy ñooñu ñëwoon seeni xaala xaw a doy waar lool. Yonent sallam bi mu leen gisee dafa dane arixna biha ya Bilal, Bilal taxawalal ñu julli. Bi ñu jullee ba noppi, yonent sallam yéeg man minbar bi daal di fàttali wax ci ngëneelu sarax, saxaaba yi daal di saraxe. Kon minbar delluwaay la woon ci yonent sallam. Moo tax loolu lu mu leen daan jural mooy tazkiyatu nafsi. Xam ngeen ne yonent sallam li tax Yàlla yónni ko tazkiyatu nafsi ci la bokk. Moo tax mu ne laqad manna allahu ala almuminin id baatha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatih wa yuzakkihim. Suñ nee wa yuzakkihim nag mooy mu leen di laabal, di leen jàngal. Wa yuzakkihim, di leen laabal. Tazkiya nag moom mooy nga fexe ba nit ki nga génnee ci moom lu bon, def ci moom lu baax. Mooy li ñuy tuddee at taxliyatu wa taxliya. At taxliyatu mooy nga fexe ba li nekkoon ci moom ci ay ayib nga dindi ko. At taxliyatu mooy nga fexe ba roof ci moom lu baax ba mu nekk nit ku baax a baax a baax. Loolay wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, waaye itam mu leen di xamal. Yenn sansaam da daan xamle ba ci minbar bi. Xam ngeen ne yenn sansalam xutba na ba ci yàgg nit génnee ci beneen bunt ne ko yaa rasulallah halakatil mawashi, ne ko ah fi mu doon ni jur gaa ngi dee, suuf si mar na, nangam nangam, ud'u lana rabbak. Ci la yonent sallam yëkkati loxoom ya daa di ñaan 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 ñaan, mu daal di taw taw ba ajjuma ja ñëwaat. Waaj ñëw ne ko ah yonent sallam taw bi kat bari na. Ci la yonent sallam yëkkati waat loxo bi daan allahumma xawaalayna wala alayna, allahumma ala al akaami wa dhiraab wal butuni wa butuni al awdiyati wa manabiti shajar. Daa di ñaan taw bi daal di génn jóge Madina dem ci àll bi. Kon minbar lu ne la woon. Yonent sallam daana xutba ba ci yàgg nit dagg ko, laaj ko ab question mu tontu ko, dellu ci minbar bi. Daana xutba ba ci yàgg sax gis Xasan ak Xuseynu di ñëw, mu dagg minbar, mu dagg xutba gi, ñëw fob leen yëg leen ci kaw, continuer xutbaam. Kon xutba yenn sax daan na ko def, waaye daan na ci jàllale lu baree bare. Bokk na ci jubluwaayu xutba ba tey at targhib wa tarhib.
Te loolu dafa bokk ci méthode l'islam. Tarxiib mooy nga xemmeem loo nit ñi lu baax, ak suñ defee lu baax jaamu Yàlla def leen war, lan moo leen ciy fekk. Tarxiib nag mooy nga xupp leen. Te loolu dafa bokk ci méthode alquran. Xam nga borom nee na innahum kaanu yusaaricuuna fi lxayraat wa yadcuunana ragaban wa rahaban. Loolu lañ tuddee at targhib wa tarhib, wa yadcuunana ragaban wa rahaban. Kon dafa bokkoon ci méthode yéen sallam at targhibu wa tarhib. Waaye bokk na ci méthode yooyu ba tey alwaadu wa nasiha, waare laaye biir lum man. Loolu moo taxoon min baram feesoon dell ak i njariñ. Bokk na ci li ñuy wan ne yonent sallam daan na jëfandikoo tarhib ba tey, daan na bari lu muy jàng wa naadaw yaa maaliku li yaqdi alayna rabbuk. Bari na lu mu ko daan jàng, daan na jàng suuratu Qaaf lu baree bari ci kaw minbar ba noppi leeral ko mu nekk ab xutba. Ba benn saxaabiya di wax sax ne man suuratu Qaaf maa ngi ko mokkale ci gémmiñu Yonent sallam ngir lu bari li mu ko daan jàng ci biir julli wala boog ci xutba. Suñ paree foofu dañ ñëw ci al atharul ijtimaai lil masjid. Jàkka ginnaaw bi mu amee nag, bi nga xamee ne am na jeexital ci wàllu yar, am jeexital ci defar doomu aadama, ci tazkiyatu nafs, ci laabal bakkanam, ban impact la am ci société bi, maanaam société bi lislaam? Jàkk bokk na ci impact yi mu am mooy taqwiyatul alaqaat, mooy day dëgëral diggante yi. Ndax nit ñi daje gi ñuy daje ci àjjuma yi ak ci mbooloo yi di xamante, loolu day dëgëral ay ab diggante. Naka noonu tamit day dëgëral wixdatu safi, noonu ñuy taxawee di sàppi. Loolu dafa am kii bu rëy ci lislaam. Moo tax yonent sallam daraan wax ne laa taxtalifu fa taxtalifa qulubukum. Dana xam ne sàppi nii rek du Yàlla deful sàppi muy ngir sàppi rek, waaye am na yeneen yu nekk ci gannaawam. Mu daan wax ne danaan wax ne sàppi gi sax nay jub ngir seen xol bañ a dëngoo. Kon jàkka delluwaay la ngir dëgëral ak ab diggante, waaye delluwaay la ngir wexdatu saf yi, ngir bennale mbooloo jullit ñi. Jàkka ba tey delluwaay la li taawun, mooy jàppalante, wa tadaamun ak solidarité ci suñu biir. Ndax képp koo xam ne daan nga ñëw ci jàkka, ñi di la gis ba nit ñi gisatuñ la, dinañ la nemmiku. Naka noonu ci la ñuy xamee ñi nga xam ne ñoo lor wala loru wuñ. Naka noonu itam jàkka delluwaay la li taaruf, ngir xamante. Te taaruf xam ngeen ne dafa bokk ci principe bu lislaam yi. Borom bi dana inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Dama leen a bind ngeen ni góor ak jigéen, nekk ay xeet yu bokkul, waaye itam li taarafu, ngir ngeen xamante. Dama leen bind ngir ngeen xamante. Xamante boobu dafa bokk ci jubluwaayu lislaam yi. Nit ki nag su defee lii lépp, teggin yi mu respecté ko, lam war a def mu def ko, di teel a dem jàkka, di joxe lam war a joxe, jàkka dina am jeexital bu rëy rëy bu mu def ci moom. Bokk na jeexital yooyu at taqwa, dina ko may mu nekk ku ragal Yàlla. Te borom bi dafa def at taqwa, ki ragal Yàlla mu wutal ko maxraj, wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja. Yàlla dina ko def at mu nekk insaanun taqiy, dina nekk ku ragal Yàlla. Naka noonu dina ko def mu nekk ku sàmm, ndaxte borom bi nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon ki nga xam ne dafa taqoog jàkka di julli, jàkka li muy def ci moom mooy dina ko def mooy ku sàmm, ku sàmm ci côté bépp, ci ku sàmm ci ay bàyyi ay ayib, waaye ku sàmm ci bàyyi lépp loo xam ne moom mooy safaasiful umur, mooy loo xam ne si mbir yu suufee la, dina ko bàyyi. Jàkka dina organiser waatal nit dundam. Nit ki nga xam ne mi ngi toog di bàyyi xel waxtu yi, di bàyyi xel fajar, di bàyyi xel tusbaar, di bàyyi xel takkusaan, di bàyyi xel gee, nga xam ne su jotee rek mu dem julli ko, kooku mi ngi Mi ngi tracé boppam, maanaam mi ngi xam heure, mi ngi tënku ci heure. Kon jàkka mi ngi koy tënkaat di ko wax ne da ngaa am heure. Ñaka noonu jàkka dina def ci nit ki nga xam ne day teew ci jàkka di kii, mooy lañu tuddee muraqabatullahi azza wa jal. Xam ngeen ne mooy di bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala, muraqaba, xam ne heure bi mi ngi waaj a jot, da ko war a julli ji. Kon jàkka di def ci moom mu nekk mu kii muraqabatullahi azza wa jal. Naka noonu dina ko def mu nekk nit koo xam ne si ku yëg masuuliya lay doon. Loolu ci jeexantalu jàkka yi, jeexantali jàkka di def ci la bokk. Kon jàkka, nit ki nga xam ne fonk na ko, taxawee ko ci ni mu ko war a taxawee, ci julli, ci tudd Yàlla, ci def li ko war, jàkka dina am jeexital yu baree bari yu mu def ci moom. Jeexital yooyu nag moom mooy law ba ci société bi, moom mooy law ba ci àdduna bi yëpp. Kon jàkka ci gàttal du rek place bu ñu ñëw di julli dem, waaye jàkka delluwaay la pour régler problème yu baree bari ci société bi, delluwaay la pour fóotaat suñu bopp, waaye delluwaay la ngir joxaat suñu bopp suñu borom tabaraka wa taala. Waxtaan wi noonu foofu lay yem, gàttal nañ ko lool, waaye li am solo mooy point yi nga xam ne moom lañ tënkoon andi nañ ko. Di ñaan Yàlla def ci tawféex, Yàlla may ñu dégg ak topp. Lu ci jub ci borom bi tabaraka wa taala la, lu ci dëng ci ñun la. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant tamit as sayidul muhaadir, di sant as sayid imam Ali nga xam si moo taxawoon tey taxawee muhaadara bi, taxawee ko taxawaay ba gën a mat. Mu tënkoon ko ci ñeenti niqaat. Bu njëkk fi mu xamle la mooy jàkka, xamle na ko luxatan wastilaaxan, mooy ñi nga xam ne ñooy gëstu aslu baat bi, cosaanu baat bi fan la jóge. Gannaaw loolu mu wax naka la jàngkati fiq yi naka lañ déggee jàkka, jàkka mooy lan ci ñoom. Gannaaw loolu waxtaan na ci aadaabul masjid, waxtaan na ci yu baree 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 bare, mu wax yoo xam ne ci maanawiya la ak yoo xam ne ci xissiya la. Waxtaan na ci lu baree bari, leeral jàkka ak jullit ñi, leeral ñi nga xam ne ci pour jullit ñi li nga xam ne moom la ñuy taami, moom la ñuy imaaral masjid, moom la ñuy taxawoo jàkka ci côté imaar bi, naka la ñuy dundale jàkka. Suñu boroom wax ci quraanul karim: innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Gannaaw loolu mu leeral façon dundin yi, façon yi nga xam ne moom lay dundale jàkka, façon dundal yi dañ ko dundale ci côté xissiya, wàllu côté di ko defar, fexe mu jag ci maddiyan, nga xam ni day jag, set, xet ga muy xeeñ nekk xet gu jaadu, nekk ci foo xam si fu neexa jaamoo Yàlla la. Gannaaw loolu mu wax ci maanawiyaat yi, mooy fexe nit ñi di ko dundal ci jàng alxuraanu karim, di ko dundal ci taxawal julli, di ko dundal ci teewlu seeni borom. Gannaaw pare loolu mu wax ci ahamiyatul masjid, solo bi nga xam ci jàkka am na ko ci islaam. Loolu waxtaan na ci lu baree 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 bari pour solo bi nga xam jàkka am na ko. Gannaaw gi wax asaru tarbawi wal ijtimaai lil masjid. Ak tarbawi mu joxe ci comme yonent bi nga xam ne jàkkaam moo nekkoon jàngu bi nga xam ne ci la saxaaba yi doon jànge. Nga xam ne ci jamono yi yonent bi jàkka moo nekkoon daara ji, moo nekkoon tamit université bi. Comme noonu la continuer jamonoy xulafaaw yi mu àggalee noonu, noonu la continuer ilaa yawmina haazaa. Ba ne ba julli ñi tasaaroo, islam tasaaroo ci àdduna bi yëpp, noonu la fexee ñoom it goxu islam yi mag yëpp, mooy capitalu islam yi mag yi, bu nekk ñu def fa jàkka ju mag boo xam si mooy taxawee comme la masjidu nabawi di taxawee sa Madina. Ñu tudd si ko lu mel ne aljaamiul amawi bi Dimashq, nga xam ni Walid moo ko si jamonoy Walid la pare woon, xam ni xulafaawul amawi yu ñoo ko taxawaloon sax Dimashq, mu nekkoon jàng bu mag a mag a mag.
Gannaaw loolu tamit mu tudd si aljaamiul Azhar, nga xam ni buuri Fatimi yu ni ñoo ko tabax, ñoo ko dawla Fatimi yee ñoo ko taxawaloon sa Misra, mu nekk jàng bu mag a mag a mag ilaa yawmina haza. Bokk na si jàng jàkka yooyu tamit nga xam ne jullit ñoo ko taxawaloon, aljaamiul Xayruwaan, mooy jàkka ju mag gi nekk Xayruwaan Tunis, xam ne mu nekk jàngu bu mag a mag a mag a mag ilaa axiri, ak yeneen jàkk yu mag yi ñu taxawaloon si Espagne, ñu koy wax Andalus. Naka noonu ba lislaam rogalatee ba ak si Afrique, ñu taxawal tamit jàkk yu mag a mag a mag, bokk na aljaamiul Tumbuktu. Naka noonu ba si réewum biir réew mi Sénégal, gis nañ fi jumaa yu mag a mag a mag, nga xam ni foo dem daanaka këru diine ko na fekk jumaa ju mag a mag ñu fay taxawal julli, di fa jànge, di fa yeete, di fa taxawee lépp loo xam ne si lu jëmale islam kanam la. Gannaaw wax na alasaru ijtimaa yi, nga xam ne si ni jàkkay def pour yombal dund doomu aadama yi. Lim ne si ne jàkka day tax nit ñi xamante, suñu boroom def ko ñi nit ñi war faa daje juróomi yoon. Yaakaar naa nit fekkee ko am yitte koy dajal juróomi yoon si bis bi, yaakaar naa nga xamante ak moom. Ko xam ne si chaque jour da nga dajeek moom juróomi yoon, yéen ñaar war ngeen a xamante. Mu def ko koñ bu nekk am jàkka. Naka noonu mu daal tegaat jumaa, nga ni si àjjuma nekkul kii bi ñooy daje waa koñ bi, waaye waa quartier bi ñoom ñooy daje. Loolu tamit dina gën a yokk ab xamante ak ab xame. Kon ñu gàttal foofu, yamale foofu suñu kàddu, julli si Yonent bi, ñaan Yàlla na Yàlla nangu, di gërëm almuxaadir al ustaaz Ali, Yàlla na ko Yàlla sàmm, defal ko tawféex. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.